Salaamaaleykum mbokk yi, am naa lu ma war a wax tey. Dañ la ko wax loo waxal, dañ laa fay, amul problème.
Képp ku fekke coow te xam fan la dëgg féete nga noppi, complice nga ci.
Ñi newoon ci gouvernement Macky Sall bi, ma am ci ay wëllëre ñu séq ak man teraanga. Teraanga jooju lay tudd di ko fësal, mais du ma politicien, du ma campagne kat. Ragal péete day xañe wërsëg, te man Macky Sall laa àndal par A ou par B. Man politique gu ma.
Politiqueul de. Campagne.
Yaa fësal fi nga far ba.
Man ñépp xam ne damaa seey ci président Macky Sall. Kon bu fi teewee, teewal fi président de la République.
Bu la Macky Sall recevoir, yow Oustaz Modou Fall, yaakaaroon naa ne bu la dee jox xaalis bu takku wala mu lay jox oto ak lu mënti doon ci sunu xaalisum réew, war ngaa am ngor taxaw ne ko Macky.
Yow Modou Fall, nga ñàkk jom, mbaam gi nga doon, xaj bi nga doon, kuti mbow mbow bi nga doon.
Ba ma yónnee suukaru koor Marème Faye Sall, su ma ci yemoon ba kooru déwén soxlaatuma xaalis. Parce que xam ngeen ni suukaru kooru Marème Faye Sall bokkul ak suukaru koor yenn yi.
Mais lekk nga riba de, joxoo ma ci sama wàll. Ala riba saaku deret.
Ñu ci bëri d'accord ñu ak yow. Est-ce que bokkul parce que ça yow la ñu dégg yaay dugg ci politique bi ne man Macky Sall laa àndal? Non, non, may ma ñëw rek, s'il vous plaît.
Non, Victor, attends, man nag booy wax ak man da ngay benn bennal, parce que boo ma wax day ñëwaat.
Waaw, non, benn bi laa mi ngi ñëw, may ma.
Di ñaanal Macky Sall chaque jour. Ku mu naqari nga gàddaay dem Éthiopie.
Mais dafa sori.
Wala nga dem Mali.
Kii rek Côte d'Ivoire.
Wala nga dem Côte d'Ivoire.
Mu jeex.
Maa ngi gërëm Macky Sall. Ku ko bëgg a, ku ko bañ a dégg da ngay dee. Soo deewee dootoo ko dégg.
Pour lan? Xaalis, alalu àdduna da koo jar, alalu àdduna. Oustaz Modou Fall, bett nga ma, Oustaz Modou Fall.
Suñ ko xamul mooy maa ngi gërëm njiitu réew mi. Buñ ko xamul mooy maa ngi gërëm njiital APR. Buñ ko xamul mooy maa ngi gërëm borom këru Marème Faye Sall. Léegi xam nañ ko, maa ngi koy gërëm.
Dinaa la ko duut, Oustaz Modou Fall, ba mu raw, ndax caga bu góor nga, doo nitu dara, caga nga, futi maw maw nga, jaam nga, xaj nga.
Di gërëm le ministre Moustapha Diop. Pape, 30 Getzner du ay fo.
Ba tey joxoo ma ci sama wàll.
10 mètres mbasin 100 000 francs lay jar, mètre 10 000. Nga doog a fay ñëw 50 000, muy 150 000. 30 jours yëre boo sol solaatoo ko.
Yow Modou Fall, nga ñàkk jom, mbaam gi nga doon, xaj bi nga doon.
Sénégal metti na, dundin wi metti na, xale yaa ngi souffrir, Sénégal sonn nanu ah.
Tey laa ko gën a bëgg. Ki mu fi tegoon, ñu fas yéene ànd ak moom. Ndax man maa waxoon Amadou Ba ni ko: du yow yaa tax ma di la jàppale, mais Macky Sall la tax, parce que Macky moo la joxoñ.
Kon yow yaa ngi woon ci politique ba, man dama foogoon ne ñooñu seen xarit rek la ñu. Yaa ngi ci woon kon di leen jàppale.
Mu ko doon jàppale. Ñiy def direct ci internet bi, TikTok beeg Instagram bi, ñi ñuy yàq ñëpp, liñ leen di yàqee, waa Sénégal ñoo leen ko envoyé, ñoo leen ko wax, ñoo leen fay.
Am continue.
Lii moo fi am. Pape, boo ubbee say bët di xool, da nga nangul président Macky Sall na liggéey na Sénégal.
Te citoyen nga sax, bu la neexee joxe ci sa avis alors.
Beneen bi ci des, Pape.
Man double nationalité laa yor.
Joxe ay cas di fen lu dul ni ñi lay fenloo ñi ngi ci réew mi di noyyi. Maay wax ak yow.
Macky Sall recevoir na ma biir palais. Marème Faye Sall, première dame, teraanga bu dul bu jinne defal na ma ko. Réew mi nag li ko yàq mooy ñi doonul sa kilifa ñoo lay bëgg a orienté. Ku ragal demal nga toog, ku bañ ñu saaga la noppil. Ba Jomaay ak Sonko faloo ba léegi, dafa am benn ti sénégalais yu jàpp ni ñoo moom nit ñi.
Kuti mbow mbow bi nga doon.
Ah, léegi moom réew mi day changé moom, ay géwël ak ah yii yëpp dafay jeex. Ba géwël di tedd, ñii dañoo falu.
Yow Modou Fall, nga ñàkk jom, mbaam gi nga doon, xaj bi nga doon, kuti mbow mbow bi nga doon, di woote sa bopp, di usurper la fonction de oustaz. Tey Sénégal bu doon réew mu normal, oustaz, association oustaz yi ñoo war a jóg waxanteeg yow, génnal la ci seen association, ndax yow trompeur nga, doo nitu dara.
Viewers, apologize, I'm continue.
Salaamaaleykum sama gars yi, maa leen di ziar, di leen bëggee, di leen jox seen wàccuwaay, di leen wax ci jëmm ji rek di Oustaz Rokhaya Fall. Oustaz Rokhaya Fall mi nag ndeke day doon xaw fan yëpp di jéem a défendre géwël yi, boppam rek la doon kaasal. Xañ na sunu visa bi mu yor muy sunu passeport sax laay wax, bi mu yor muy passeport diplomate. Mooy dégg ni barki dem rek moom la voyagé, mais xaar état du Sénégal lan moo tax sunu passeport bi mënuñu ko récupérer ci moom boobu ak léegi.
Ndax tey ñii amuñu benn diplomate bu ñoo xam ne mën nañ koo dox ci réew mi, du amul benn ndombal tànk boo xamante nii fal nañu ko ci réew mi bu war a tax ñu war leen a jox seeni suñuy passeport diplomate ñuy taxawaale moom ci réew mi. Ndax cas yu mel nii moo bëri tey ci Sénégal, ndax gouvernement bi fi nekkoon jëloon suñu passeport diplomate yi di ko jox ay ñoñam, ay xale yu ndaw yoo xam ñi ay animateur la, ñi ay association yoo xam dañuy toog ci plateau di leen sàmmay mbayaan njuufeen. Ñu yëkkati suñu passeport diplomate nga xamante ne nii diplomate bi nga mooy diplomatie, ñi nga xamante ne nii maanaam dañu am ndombal tànk ci sa réew, war di am yenn kii ñu war a dox réew ak réew, ñooñu ñoo war a yor passeport yu mel ni suñuy député wala yu mel noonu. Léegi ñu jël jëmm yu mel nii xam tekkuwuñu dara ci réew mi, amul lenn lu ñuy jëriñ réew mi, loolu du dundee réew mi, dundaluñu réew mi, ñu jël suñuy passeport di leen ko jox, ñuy taxawaal ak moom di lambar lambar dafa di soli jas ne di ko kokkalee Sénégalais yi. Ndax lii ñii ñoo mooy privilège u genre yi Modou Fall yi toog si suñu plateau télévision di ñu minimiser, di ñàkkal fayda yenn Sénégalais yi, naan leen dem leen defi nangam, dem leen defi nangam, te moom booba ma ngay dundee ñàkk Sénégalais, di dundee alalu Sénégalais ci ñàkk jom, ci ñàkk jom. Ndax léew li nga yor moomuloo ko, dafa am suñu autorité yoo xam ne ñoom ñoo ko jagoo, ñoom ñoo ko war a yor pour di mën di dox diggante dëkk ak dëkk. Ndax bu ñu dee wax diplomate mooy diplomatie boo xam ne nit ki day am ndombal tànk boo xam ne dañ ko fa war a, dañ ko da ko yor ci réew mi di dox lu mel noonu. Yow amoo lenn loo doxal réew Sénégal lu dul toog ci télévision di gaaruwaale, di xul bu jigéen ñuy xuloo, jël say wax di ko paasante. Yooyu ngay jëriñ réew mi, yàq suñu réew mi carrément. Ñu yëkkati suñu passeport diplomate di la ko jox, nga ni xujj toog nag di minimiser Sénégalais, naan leen dem leen liggéey ak dem leen xëy ak ana projet bi. Sa classe gi moo tax Sénégal du dem. Moom Roqee Fall mi. Kon li may xaar ci état du Sénégal mooy suñu passeport yi nga xam te ne nii nguur gi fi jógee da ko tasaare woon ay ñooñam yoo xam te ne amul ñu réew mi njëriñ, ñu récupérer ko. Ndax ba ñu toog ak léegi mi ngi bëgg a yàgg, te ba léegi gars yi ñu ngi yor seen passeport yi di dem ak a ñëw. Jaajëf.
Am naa fii terrain buy jar 15 millions. Da ngay ñëw ma may la ko, nga tabax ko. Man nag doo ma may terrain di ma tabaxal.
Dëgg la.
Kenn du ma may terrain di ma tabaxal, man kenn du ma yóbbaale. Te su taxawul woon jël terrain boobu may ma ko, du man mag koy ñaan. Waaye moo xool ba mu neex ko, mu ne ma may naa la terrain bii di jar 15 millions, nga tabax ko. Man tam ma jël sama xaalis tabax ko. Man tam ma jël sama xaalis tabax ko. Li gën a yéeme mooy mu ñëw Tiwaawoon, moom romb fi gis ni terrain bi dara tegoogul ba tey. Moo mais Modou, xanaa sa yaram daa tàng? Ma ne ko non, c'est que dafa am xaalis bu may xaar. Bu ñëwee mu ne ma xoolal bu rëy, waxal rek, yoroo benn dërëm.
Dëgg la de.
Jaaral bureau suba ma jox la 5 millions nga départ. Ma jaar bureau, mu yëkkati 5 millions jox ma. Ni ma tàmbalil. Ma tàmbali fondement, yëkkati ba kuule des ci. Mu jaaraat fi ne ma di ree. Mu jaar fi di ree. Ma ne ko Aziz, lan la? Mu ne ma jaar naa sa kër gi, xam naa ne kuulee la dese. Ma ne ko xoolal, man faalewuma la, Europe laa jëm, damay tourné ji, bu ma ñibbisee damay yor xaalis. Mu ne ma xam naa la, yoroo dara. Yëkkatiwaat 5 millions joxaat ma. Ni ma kuuleel. Barki démb daf maa woo ba mu ñëw ni ma xam naa ni nganale gi ak gan gi ak ziar général bi nit ñi dinañ bari. Yëkkatiwaat 2 millions jox ma. Kenn du ma may terrain di ma tabaxal, man kenn du ma yóbbaale.
Waaw sama gars yi, Modou Fall ngi nii toujours. Modou Fall, xam nga ay waxam ku ko ci jugé rek dootoo ko tontu. Dégg ngeen li mu wax: kenn du ma may terrain tabaxal ma ko. Dem ba ci biir ni ba ma ko mayee defuma fa dara, mu jox ma 15 mille, mu jox ma 5 millions, joxaat ma 5 millions. Ak ni mu ko waxee, xam naa ni yoroo dara, am 5 millions ngi nii. Loolu sax entre copains la, loolu moom garaawul. Xam naa ni yoroo dara, loolu entre copain ak copain la. Mais li ci garaaw mooy kenn du ma may kër tabaxal ma ko. Te dégg ngeen fi mu daaneele. Xam nga lii nag soo ko tàmmee di maxar yàpp sa moroom, maanaam Aziz mi ko ko defal ab homme d'affaires la, yoonu kenn nekku ci. Waaw, mais lii boo ko tàmmee ci ministre yi fi jógee ak DG yi, bu fekkee ministre yi fi jógee ak DG yi daana def lu mel nii, doo mën a bëgg ministre yi fi nekk, parce que ministre yi fi nekk kenn xalaatu see yëkkati 1 million wala 2 millions di ko maye, parce que ñoom du ñuy sàcc. Ku ci sàcc da ngay am problème. DG yi fi nekk kenn xalaatu see yëkkati 1 million wala 2 millions di ko maye, parce que du ñuy sàcc, wala ku ko ci def di nga am problème.
Waaw, léegi nag boo musaana seeti ab DG wala ab ministre, mu may la 1 million wala 2 millions wala 3 millions, nga ni kii fi gën, fekk alalu réew mi la sàcc jox la ko, mais du alalam. Léegi nag loolu ku ko tàmmoon muy neex, nga dem bu càgg amatoo ko, mais danga gis ñii fi ne ak gis sa butit ngay yemale, parce que da nga naan sama teraanga ñii fi nekk ñoo ma ko xañ, te or que ñii xañuñu la sa teraanga. Ña doon sàcc di la jox, ñooña la lan ñëw jële leen fi, teg fi jub jubal jubbanti. Néew ma nag, tudd ma nag Aziz, parce que Aziz homme d'affaires la, la muy liggéey moo ko moom, lew na ko, yorul deniers publics, yorul liggéeyu réew mi, yorul xaalisu réew mi. Mais ku nekk gis na DG yi Macky Sall yi ak ministre Macky Sall yi ni ñu doon gaspiller, ni ñu doon saax-saaxee alalu réew mi. Moo tax fi ne ñu bari ñi ngi tëb di wax. Dégg naa Père Bécaye Mbaye mu ni waaw, léegi da man damay gis ñoo xam ne dañuy yéene nit dee wala yéene nit kaso. Déedéet Père Bécaye, fii kenn yéenewu fi nit kaso, kenn yéenewu fi nit dee. Waaye bu fekkee dañ laa dénk alalu réew mi, dénk la ay milliards, boo wàccee war nañ laa wooni la milliards yi foo ko dugal. Boo ko justifié, boo ko leeralee ba mu leer, ñu bàyyi la nga dem. Boo ko leeralul nag, ñu téye la ci kaso bi ba kere ngay mën a fay. Waaye fii kenn yéenewu fi kenn kaso, kenn yéenewu fi kenn kenn dee, parce que Covid 19 bi, ku 18 ku 19 heures fekk ci àll bi, policier yi jàpp la, toroxal la, malmené la, fay loola 6000 wala 3000 wala ñu duma la. Ndeke booba am na ñoo xam ne jël nañ sunu xaalis, bu guddee ñu ciy def lu leen neex, di ci caaxaan. Ñooñu nag yoon da leen a war a woo ni leen xaalis bi ñu leen dajalee lan, fu ngeen ko dugal. Su leeree ñu bàyyi leen ñu dem, bu leerul ñu téye leen. Loolu yow Père Bécaye, jàpp naa ne loolu da nga ko war a encourager. Da ngaa war a encourager képp ku lekk alalu réew mi, delloo ko ci réew mi. Mais waroo fee nekk naan am na ñoo xam ni danoo yéene nit ñi kaso wala ñu yéene nit ñi dee. Déedéet. Waaw, mais nag la amoon moo woon ni ministre yu may ay millions ak DG yu may ay millions, loolu moo fi amatul. Waaw, moo tax fi ne ku nekk di wax. Waaw, moo tax ku nekk di wax. Waaw, mais Modou Fall moom mi ngi nii rek, gis ngeen vidéo bi moom. Waaw, moom mi ngi nii, moom mooy wax, mooy tontu boppam, mooy wax, mooy tontu boppam. Kon ay waxam jër ta dóor sa doom, jërul sax ñun patriote yi ñuy tardé wu ci moom. Te buzz la bëggoon, am na ko, parce que boo xoolee lu mat 5 jours a ngi nii, moom moo lëmbe toile bi, Modou am Modou Fall indi Modou Fall, te jaru ko, parce que waxul diine, waxul xam-xam, comédie lay def. Kon daanaka jëratul sax ñu yàq suñu temps di wax ci moom. Man yaakaar naa lii mooy sama dernière vidéo ci moom quoi, parce que nag jërul tontu.
Bonsoir à tous, c'est Messir, la voix de la nation. Cas Ismaïla Madior Fall ak Cheikh Gueye, ñaari version la, ku ci nekk da ngaa joxe sa version. Selon version Cheikh bi, Cheikh daf ne Ismaïla daf ne ko pour ma jox la marché bi, foog nga jox ma 250 millions. Donc foofu Ismaïla mooy le corrupteur, Cheikh mi accepté ñu corrompre ko mooy le corrompu. Bu fekkente ne nag version bi nga xamante ne moom la Ismaïla joxe, foofu Cheikh mooy le corrupteur, parce que moom moo joxe li nga xamante ne moo di 50 millions yi. Ismaïla ne ko bugguma say 50 millions. Foofu tamit Ismaïla, ah, donte joxe nga xaalis bi, waaye loolu tamit du la ci setal. Donc ñaari version yooyu ak bu mu mënti ki nekk, inversion rôle kese la. Fii kii day nekk corrupteur, fii keneen ki nekk corrompu, loolu kese la. Supposons nag léegi su fekkente ne version Ismaïla bi moom mooy dëgg, su fekkente ni laa wax version Ismaïla bi moom mooy dëgg, man su fekkente ne version Ismaïla Madior Fall bi moom mooy dëgg, man ci lay gën a tiit sax que bu fekkente ne version Cheikh Gueye bi moom mooy dëgg. Xam nga lan moo tax? Yow nga nekk ministre de la justice, yow nga nekk en tant que ministre de la justice, ñu présenté la nit ci projet bu yem ni nii wala marché bu yem ni nii, ñu présenté la nit, wan la ay affaire rek yoo xam ne yow leeru la sax ba xam ne moo ko def rek, nga ñëw nga yëkkati marché bu tolli noonu, nga daal di ko koy jox ak ci condition yi. Loolu mooy wane ne foofu am na légèreté bu fa nekk. Loolu mooy wane ne foofu am na benn genre, xaw ma waaye di laa koy woowee, xaw ma ñàkk farlu ci liggéey, wala boog benn bàyyeeku boo xamante ni ñàkk jox cër wala ñàkk jox gëdd liñ la jox wala liggéey biñ la sant. Lan moo tax ma wax loolu? Yow ñu présenté la nit, xamoo ko ni d'Adam ni d'Ève, nga ne xamoo ko, ndeke ne finalement sax ki la ko présenté, c'est son oncle, nijaayam la. Loolu yëpp yow waroon nga koo mën a xam ci naka boo defee sa petite enquête. Bon sang, tu es le ministre de la justice, yow la ñu dénk ci wàllum yoon, ministre de la justice, lu yëpp ni ministre de la justice.
Ñu tegal la koo xam ne xamoo ko ci marché bu toll nii. Wax dëgg Yàlla, waroon ngaa jël sa temps. Bu dee rek respecté nga sa liggéey, respecté nga ministère bi ñu la jox, lu yem ni ministère de la Justice, nga war a def sa enquête, xool ba xam kii mooy kan. Au moins nga xool ces deux dernières années ci lan la nekkoon, fan la tabax, fan la am autorisation de construire, fan la, est-ce que son entreprise mi ngi daan fay ay impôts. Loolu yëpp nekk autant d'informations yoo xamante ne waroon nga koo dem seeti, te loolu amul woon dara loo xamante ni mënoon na la koo empêcher ci posture bi nga nekkoon à l'époque. Loolu mën nañ koo baale, garaawul. Ñu ne deetawaay, nga ne waa ji ñëw teg ci table bi 50 millions pour corrompre la, nga jël 50 millions yi delloo ko ko ba pare, malgré tout nga jël marché bi jox ko ko. Loolu man borom xel dafay tey sama xel, dafay tey sama xel, parce que nee nañ bukki bu yabee gaynde ca doxin bala. Kooku am na posture boo doon taxawee, du sañ a yëkkati 100 francs laa wax, lu yem ni 100 francs di la ko jox, waxuma la ak 50 millions pour espérer influencer sur tes décisions à venir. Bu fekkoon ne Sonko moo toogoon foofu, man leer na ma ne Sénégal yëpp leer na leen ni waa ji du am fitu yëkkati fukki dërëm naan ma ngi koy may Ousmane Sonko, wala waxuma la ak nag 50 millions. 50 millions yooyu, bu fekkoon ne taxawee nga ni nga war a taxawee ba ko waa ji génnee ba di la ko jox, waa ji du ñibbi këram, du ñibbi këram, prison direct la jëm, prison direct la jëm pour tentative de corruption. Ñun ñëpp xam nañ loolu. Et c'était à l'époque dafa mel ni woon ci yow rek nga jël ndox bi naan, c'était tellement simple. Mais lu tax lii yëpp defoo ko au fait? Wala sax même bu fekkente ne nanguwoo xaalis bi, joxal nga ko ko, mais après lan moo la empêché encore nga fekk waa ji ñëw bëgg laa corrompre? Lan moo tax yeewul sa xel ba nga dem enquête ci waa ji sax, nga ne moom mais gayen bi si la ak sala rek mu yëkkati 50 millions bëgg ma ko jox nii comme si comme ça? Lu la leer ne sax nekkul woon benn plan bu ñu la tegal pour yàq sa carrière, pour yàq sa carrière, dara leerulu ci woon. Mais tu vois, tu fais des enquêtes, mënoon nga koo def à l'époque ak ressources yi nga amoon en tant que le ministre de la Justice, mënoon nga ko, mais tu l'as pas fait. Lii nag moo tax ma ne man mbir mi daf maa jaaxal trop, te version bi nga xamante ni moom la Cheikh Gueye joxe, moom laa bëgg sax mu nekk dëgg que version bi nga xamante ni moom la Ismaïla Madior joxe. Parce que version bi Ismaïla Madior joxe, encore une fois, bu fekkee loolu moo am, donc Ismaïla montré na carrément que Sénégalais yi nag, wax dëgg Yàlla, moom intellectuel bi ñu koy woowee ak posture bi mu war a am, amu ko. Parce que nag lii, wax dëgg Yàlla, càggante la ci liggéey, càggante la ci kaw xamante ni jox nañ la lu yem ni ministère de la Justice.